Ajjuma ji njëkk ci at mi.
Waaw. Daal ma waxee àjjuma ji leer na. Te Sonko day génn ci kaso bi dem julli ji jumaa. Waaw. Wax naa ko benn télévision Burundi ca Bujumbura. Fekk boobu dañ doon làkk Swahili, seen làkk dëkk quoi, Swahili. Ma waxtaan leen ne leen Sonko buy génn ci kaso bi di julli ji jumaa, day dem julli ji jumaa. Xam nga Sénégal, Macky dafa wër ndomba réew mi. Mais Ousmane Sonko Yàlla la àndal. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Suñu borom dafa ne yéen jullit ñi wut leen ngàndaay pour ëllëg. Ma ngàndaay waxuñu ngàndaay fital nangam naam, ngàndaay mooy kattan, xuwa. Te Ousmane Sonko Yàlla da ko defar ci loo xam ne ñi ko wër ñëpp am biddiw, mais ki gën a am ci biddiw ci Ousmane Sonko gars yi génneguñ ko ba léegi. Xam nga kan la? Mooy Maimouna Bousso. Waaw, moo ëpp biddiw. Bu ñu ko jiitaloon yëf yi du agsi fii, xam ngeen loolu.
Lan nga ma bëgg a wax?
Ci wàllum baatin laay waxee, waxuma ci xel de.
Ci baatin ngay Man ci analyse politique.
Waaw, laay waxee yow nii. Billaahi la si laa ilaaha illaa hu, ci baatin laay waxee yow.
Ok, kon nag naa
Maimouna Bousso suñ ko jiitaloon mbir mi du agsi fii. Ku am biddiw ngoog, ku yow biddiw bu doy war la yor. Mbirum Sonko mii jàpp na ci lu bari te ñu bari xamuñ loolu. Man damay wax tamit Yàlla te damay wax rek te Yàlla tax. Ak sama gis-gis ci réew mi, am naa droit wax ci réew mi ndax sénégalais la.
D'accord.
Bu doon damaa nekk ba Burundais wala Rwandais wala damay dem ca Rwanda wax ko fa.
Léegi
ginnaaw lu mel noonu laay def foofu, moo tax ma ne la li tax ma ne la am na biddiw. Li gën a garaaw mooy moom dafa juddu 1980. Le 17 mars 1980 la Maimouna Bousso judd. Exemple daal xam ni mu mën a téye réew moom. Nañ ñu ci bàyyi kenn xam kenn xalaatu ko, ñu ci bari ñu bari nañ ci bàyyi xel. 1 ak 7 ñaata la? 8. 2024 lañ nekk nii. 2 ak 2 ak 4 ñaata la? 8. Xam nga mooy 8 17 ba léegi. Léegi 1980 1 la ak 9 ak 8, ndax Sénégal doo compter 1 ak 9 ak 8 ñaata la? Mu jox 9. Léegi 8 Sénégal bi mooy avancé muy 9, mooy Maimouna Bousso. Ci baatin laa waxee, ci xam-xamu xilmu nujum laay waxee ak yow.
D'accord.
Li may wax nag am na ñoo xam duñ ko mën a dégg ndax dafa xóot.
Waaw, même
Moo tax ma ne la mbirum Sonko du kenn ko mën a régler ku du Yàlla.
D'accord. Ci wàllu biddéew ba tey ci nga taxaw di wax, su ma la laajee ci mbiru Diomaye Faye ci wàllu biddéew, parce que itam ki kenn la ko war a génn ci kaso bi dem bokk ci élection yi.
Waaw, suñu borom de mooy joxe nguur, mooy xañe nguur, mooy bif mbuur waxtu ko soxlaa, ndax moo ne ci Alxuraan: qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u. Ba ma àgg ci yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli wa yuxriju hayya minal mayyiti wa yuxriju mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi ghayri hisaab, ba aaya ba jeex. Mu ne moom man suñu borom maay xool nguur ku ma neex ma jox ko, ku ko kenn foogut mën na koo noonu. Koo xam ne baayam da nekk gardien, yaayam daan jaay caaf sax mën naa la jiite réew mi, ndax yu suñu borom mooy joxe nguur. Buy nangu nguur gi nag da koy bëf la wax bëf, loo bañ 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 da ngay daanu. Kon nag Bassirou Diomaye Faye bu ñu ko jiitalee, am na ñeneen ñu waroon a jiital, pas Bassirou Diomaye Faye. Ndax ku am nañ ci moom yaakaar. Sonko nag li nit ñi wax rek, man gisoo ma noonu.
Nee nañ Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Déedéet, c'est pas la vérité, man gaw ma loolu.
Lu tax loolu?
Ousmane Sonko li nekk ci moom nekkul ci beneen mbindeef.
Nekkul ci keneen.
Déedéet. Mais Ousmane Sonko am na droit yor daara Alxuraan di jàngal na kii mokkal na, bàyyi naa la daara ji. Xam nga nit ñi dañu am ci moom yaakaar ndax da ko bàyyi daara ji. Ousmane Sonko daara la yor bi. Wax olof laa lay wax de, wax yu wér laa lay wax.
Kon Sonko mooy Diomaye.
Mu bu yoree daara am na droit na léegi kii mooy topp ci daara ji.
Dëgg la.
Léegi jiital naa ko, mais am na ci ñoo xam ci biir daara ji duñ ko doyloo ndax dañaa borom daara ji li man du ko man.
Dëgg naa dëgg.
Loolu xale yi ñoo koy wax rek, am ci ñoom yaakaar, man am naa ci moom yaakaar.
Ci wàllu biddéew la ñuy waxanteeg Serigne Bara. Mbokk yi, ki ma jàkkaarlool nag Yàlla daf ko dénk xam-xam boo xam ne man dama yàkkamti woon quand même nga ñëw ci réew mi, parce que réew moo dem ci àdduna bi itam yaakaar naa ne yow ci sa xam-xam li ngay gën a yëngu ci fal ngay gën a yëngu fal président. Moo tax sëñ Bara dama ragal ay waxam bu jàkkaarloog yow ne la kii mooy doon président, allah kulaal kooku dina nekk président. Te itam mën nga lool liggéey ci wàllu xeex. Moo tax mu bëgg a taxawandeeg yow toujours ci mbiru Ousmane Sonko, ndax biddéewu nguur gi mu ngi ci moom, parce que bu nekkee ci moom war na mën a nekk ci Diomaye.
Waaw, xam nga ba may wax naan Amadou Ba di nekk premier ministre mën na 2 at. Ba may wax loolu ne leen Amadou Ba mii nañ ko xool, Dina mës a dem bay bëgg a jël réew mi, nit ñi naan waa kii waxi daf yi muy waxi lan la. Ñu am na ñu doon wax loolu ci commentaire yi yëpp ñu nangam nangam. Keroog bi loolu amee, benn site, damay bañ tudd turu site bi, borom site bi damaa woo téléphone na ma: sëñ Bara, ba ngay wax li man mi dee loolu interview sax, affaire bi damaa jaaxaloon, te tey gis naa, dem naa ba gis ko. Wàllum xeex politique bi, li ci nekk lépp fi ñu toll, lépp ci mystique la actuellement nii, lépp ci mystique la. Te damay ragal sax balaa février bi jeex, ay mbir yu day waar xaw ci Sénégal. Te am réew kenn du ko dem bàyyi fi coow wala jël réew mi jëlee ko ci coow, baaxu cim réew.
Ah bon? Mais sëriñ bi, biddéewu Ousmane Sonko mi ngi ci nguur am nekkul ci nguur ba tey? Parce que ñu bari nee nañu, sëriñ yu bari dañuy wax di wax lu juyaloo wala di wax lu change, nee nañ lu bari dafa soppeeku ci diggante bi.
Boo ko bëggee xam.
Yow boo ma ci waxee dinaa gëm.
Boo bëggee xam baatinu Ousmane Sonko ak biddiwam, da ngay dem ci alxuraan, li Yàlla wax ci alxuraan: qaala xaa'ilu minhum laa taqtulu yuusufu wa alquuhu fil xayaabatil jubbi yaltaqitu ba'da sayaarati in kuntum faa'iliin xaalu yaa aabaanaa maa laka laa tamanna alaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasixuun. Seydina Yuusuf ak Ousmane Sonko ñoo bokk benn biddiw ñoom ñaar. Gisoo kenn ku jël am réew te dugg kaso, man mosuma koo gis, benn laa ko mos gis muy Macky Sall.
Ok.
Moo tax mu jàpp xale yépp di tëj ci kaso bi, ndax ku xamul lii kaso koo jàpp dugg ci kaso nar jàpp dafa neex. Ñaareel ba, gisoo ci réew mii, réew mi Sénégal mii, képp koo xam ne yaa ngi fi, dangaa war a yow dëggal sa bopp. Dëggal sa bopp mooy Sénégal am na ci Afrique loo xam ne fenn amu ko. Sénégal li mu am, benn réew ci Afrique actuellement ne amu ko, mais ñi ngi bëgg a yàq réew mi nag. Ndax bu ñu demee ba ay réew daan wax naan Sénégal mooy pays de teranga, pays de la teranga, di xeetal Sénégal, boo nee Sénégalais nga sax ñu lay xoolaat bëgg a dem Sénégal ngir musta am guerre, musta armée, musta def lu bari, mus fee am. Loolu dem bee xeeñ, te liy xeeñ nañ ko maytu te mën naa nangam nangam. Ñi nga xamee ne dañuy jay Macky Sall nag, di yenn kilifa yi, nañ dem toog seen tool yi ba seen daara ja.
Génn.
Ñi nga xamee ne waa bureau yi la, nañ dem seen bureau toog. Ousmane Sonko tamit ñu koy jay di ànd ak moom di ko wax lu dëgg, nañ def très attention, ndax am na ñu koy waxal ñoo xam ne lu ñu wax suba ba ngoon du dëgg, te loolu baaxul.
Ñuy wër di waxal Ousmane Sonko.
Waaw, lu ñu wax suba ba ngoon du dëgg. Ousmane Sonko fa mu nekk amul jot wax ak kenn lu dul jot nekk ci boppam, di warlu, di nekk def li muy def. Buy contacter kenn, Ousmane Sonko maa la ko tey, bu passé El Malick Ndiaye wax ak Diomaye li mu war a wax ak moom, yaa may dégg, nga jëm tur mu jàpp bëgg dem comme ku mel noonu. Du passé ñoo ñi ci ñëpp dañuy wax rek, waxut ak kenn.
Baatin bi nekk ci Ousmane Sonko, bayre bi, biddeewu nguur gi, ñu bari ne bi mu duggee kaso lu ci bari dafa dañ. Est-ce que da ngay confirmer wala da ngay dëggal toujours ne?
Baatin ba du bala nga xam dëgg da ngay dugg kaso, xamoo loolu. Mboolem nit Yàlla boo gis ci àdduna bu duggee baatin ci la wilaayam di yokk. Mboolem kuy bëgg a jël réew bu dugg kaso la am. Mosoo gis benn réew président jóg dugg kaso amul. Maa ngi waxoon ci benn doom kilifa, benn mu dawal oto, benn gendarme arrêté ko, amul permis. Exemple ma nett la benn wilaaya rek tuuti soog a ñëwaat. Mu ne ko dama lay tëj yow. Mu ne ko bu ma tëjee de du ma metti, ndax sama baay bi mu juddoo baayam nga ci kaso bi, te boobu Sëñ Tuubaa la doon wax. Moom sama baay bi muy judd baayam muy Sëñ Tuubaa mi ngi woon ci kaso bi. Day yokki màqaama, di yokki wilaaya. Ousmane Sonko biddoom teel a gën a am. Man di may waxee yow, bi mu nekkee ci kaso bi laa ko gën a bëgg. Xam nga loolu, man réew mi laa àndal de, mais bi mu nekkee la kaso bi laa gën a bëgg.
Ousmane Sonko.
Waaw.
D'accord. Yow sëñ Bara, bu weesoo itam.
Te li tax li gën a garaaw, ma xam ne Ousmane Sonko, damaa toog benn bis nekk Tanzania, ma dem Zanzibar, famille Cheikh Sarif mooy ñëwoon Sénégal en 1999, Sarif, Cheikh Sarif.
Cheikh Chérif, waaw.
Gis ay famem, am ci koo xam ne moom xarit Ousmane Sonko la, muy waxtaan affaire Sonko, mu ne Sonko, mu ne ma Sonko mës naa ñëw fii Tanzanie. Ci laa woo benn Sonko dafa mu ne Sonko di am tukki Afrique. Man ah, deret du fen, nit du fen. Mën naa defar réew mi, ku ko jox réew mi mu defar réew mi. Day yokk Waaw ba oui, ku ko jox réew mi mu yóbbu Sénégal foo xam ne kenn xalaatu ko woon.
Ousmane Sonko. Ah bon?
Waaw, Macky Sall fi mu yóbbu réew mi tey, Abdoulaye Wade yóbbu ko fa woon, Abdou Diouf yóbbu ko woon, Senghor yóbbu ko fa woon. Dañu wax ne dëgg te Yàlla tax. Nit du contre nit di wax nit ci lu bon.
Mais li ma jàpp man, bu ko Sonko yoroon, dina ko yóbbu foo ko Macky Sall, foo xam ne Macky Sall sax xalaatu ko woon.
Ndaw yu bëri dañoo am yaakaar ci Ousmane Sonko. Looloo waral tey ñu bari naan changement, changement, changement. Donc jàpp nga ni Ousmane bu ñëwoon yor réew mi, yaakaar jooju du tas? Parce que itam d'accord, nit ki mën nga am biddéewu nguur nekk ci yow, mais il faut nga am wërsëg. Ndax ci wàllu baatin Ousmane président bu am wërsëg la.
Waaw, wërsëg moom ci ni nga koy waxee, président boobu wërsëg boo fay dugg ca réew ma, day fekk réew ma weer yu ñu xam ne day am élection, weer wi di taw. Wala baatin nga ma laaj nag, waxuma xel.
Baatin waay.
Ñaareel ba, day fekk réew ma, bu dee ci waxum tubaab, day fekk réew ma dem ba ci digg boori décembre wala avril, élection yu ñu ci organisé rek, ka ko jël borom wërsëg la. Décembre, avril, te gëm naa sax décembre, avril, ñaari weer yooyu, même bu nekkul bii dina ci nekk décembre, avril, réew mi élection yi dañ koy mandarga ci bit ci mandarga. Bala muy toog dina am kilifa gu mag goo xam ne nitu Yàlla lay doon, goo xam ne du ko fekk. Te loolu bëgg démb gis naa ko fi Sénégal, ndax dama tëju ñu wan ma benn mbir, mais li ma ko wanee ñoo xam ne kilifa gi dina fi jóge, mais Ousmane Sonko buy génn bis àjjuma day julli ci jumaa ba pare ñu wan ma ci boppam laa lay wax de, billaahi la si laa ilaaha, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma àggale émission bi.
Rawal, rawal.
Dara jërul taxul may wax lu dul dëgg.
Rawal.
Ak sama bakkanu njaboot. Dara jërul tax ma wax lu dul dëgg. Li may wax ni ma gént benn jigéen mu sol nii ab yërëm ndoget, mu yëkkati musóoram jox ma, ne ma sëñ bi dee ci ñandu, muy may mën a busa mii laa gis jaxran. Ma taxaw maa moom ci kaw étage bu kawe, ñu tiim ñaari Cadillac XTS yu guddi yi, mu may laaj ma koy tontu, mu may laaj loo jurul wax ma koy tontu, mu may laaj ma koy tontu. Mu mel ne xew-xew bu rëy dafa am, mu gis ay mbana ñu toog. Ma ne ko lii de nangam nangam, mu ne ma Sonko nga ne di ñëw, xaar ko mu ñëw. Sonko bi muy ñëw, Macky di génn. Maa gént lii man gis ko.
Allahu akbar.
Te bi ma koy def dafa am lu ma laaloon, lu may doon def.
Donc loolu Gisin.
Ousmane Sonko borom bopp la. Kenn wërantu ko. Billaahi maa ko gis. Macky Sall dafa yor ñaari mbir ñu bari xamuñu ko fii Sénégal. Macky dafa yor, xam nga, saaba saaba, loolu sax Sénégal ñu bari xamuñu ko, xam-xamu saaba saaba xam nga ko.
Déedéet, xaw ma ko.
Am ñu xam xamuñu ko, ñoo ñu nekk boor yi am Érythrée, éthiopien yi ñoo koy gën a xam.
D'accord.
Waaw, moo tax ma ne Ousmane Sonko moom ci gàttal daal, li ko Yàlla defal moom, Yàlla defal na ko ko, kenn mën ci dara. Président Macky Sall tamit, li mu fiy def ci réew mi, man xam naa ne liggéey na, mais Sonko dina ko raw bu ñëwee ci kàttanu Yàlla. Ndax lépp loo gis ci at kàttanu Yàlla lay demee.
D'accord. Alors ci wàllu baatin la ñuy waxee.